Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Siweul TV, ci seen émission bi di Yóbbalu Koor, ngeen di ko ànd ak seen mbokk yi. Ñoo ngi am mbégte bu baax di àndaat ak yéen ci seen jataay yi nga xam ne ñoo ngi ko doon am, mu aju ci attey koor ak ay ngëneelam ak yee ci aju. Jataay yi jàll waxtaanoon nañ ci lu aju ci koor ak i atteem ak i farataam ak kam ni ko noonu, comme niñ laytaale woon njëkk ñuy dugg ci koor bi, waxtaan lu aju ci séentu koor ak yu ni mel. Tey nag ñu fas yéene waxtaan te ci benn jëf joo xam ne bokk na ci jëf yi bëgg ko ko def ci koor, tamit lu bari tuyaaba, ndax xam ngeen ne weeru koor weeru ngëneel la woo xam ne suñ borom da cee dëxëñ yu bëree bëri, te Yàlla suñ borom ay mbiram noonu lay def, yu ci bëri da koy utal bis, utal ko waxtu, utal ko weer ak yu ni mel, utal ko jamono. Weeru koor xam nga ne ci la suñ borom wàcce alquranul karim, te alquran moo bépp téere bu suñ borom masa wàcce rek, alquran moo la gën. Ni ko noonu weeru koor moo gën weer yëpp, ndax ni ko noonu am na ci guddi goo xam ne moo gën junniy guddi. Weeru koor woowu nag nekk weer woo xam ne dafa bëri ay ngëneel, waaye bëri ay jaamu Yàlla yu ci nit ki mën a profité def ko ci, comme ni nga xamee ne doomu aadama bi noonu lañ sàkkoo ci moom muy jaamu Yàlla, di ci góorgóorlu ci jamono ju nekk. Waaye nag jamono ju ne, jamono ji moom da cee rawati. Waxoon nañ ci njëlbéen gën a Yonent bi saasam nee na woon weeru koor weeru yërmande la ak barke, suñu borom da ci puukarewu ci ñeen ak malaayka yi, ci malaayka yi. Kon nag na ngeen woon seen borom aw yiw te na ngeen ci góorgóorlu ci lu baax. Tey ñu fas yéene waxtaan ci lu ñuy wax al i'tikaaf. Loolu baatub arab la, ñu di ko wax ci wolof rek li'tikaaf, danañ ko firee ci li'tikaaf ci wolof, di ko waxaat comme baatu arab bi di ko wolofal. Li'tikaaf bu ñu ko waxee, benn xeetu jaam Yàlla la bu am solo goo xam ne bëgg nañ nit ki di ko def, waaye rawatina ci weeru koor, waaye te nag rawatina ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy dëgmal si ci mujjug weeru koor bi. Du commencé ci buñ xasee ba am 20 fan ba fa ñuy waree, bëgg nañ ko fa def. Moo loolu lañuy wax li'tikaaf. Xam nga ne weeru koor ba tey bokk na ci li nga xam ne moo nekk ci weeru koor ci ay njariñ, bokk na ci ci la guddik laylatu qadar nekk. Laylatu qadar xam nga ko baax, xam nga waxee nañu ne ci la alxuraanu karim wàcc ak yu ci bëree bëree bëri. Fukki fan yu mujj ya nag ci la laylatu qadar nekk, moo tax ñu di ko ca jeex, di ci gën a fonk jaam Yàlla yi ñu doon def, di ko ci gën a yokku, bëgg ku ko fanaane jaam Yàlla, rawatina xiyaamu layli, mooy taxawee ko naafila yu ni mel. Loolu lépp ngir dajeek laylatu xadar, ndax wax nañ ne ci fukki fan yooyu la nekk. Ni ko noonu ñu bëgg nit ki li'tikaaf ngir bu li'tikaaf yi fukki fan yu mujj yi mën a dajewaaleek bisu laylatu xadar boobu. Li'tikaaf mooy lan? Li'tikaaf bu ñu ko waxee mooy ab jullit bu dem taqoo jàkka ja sax fa. Jàkka mooy ab jullit mu dem ca jàkka ja taqoo fa, sax fa, nekk fa, jeexal fa ay waxtum yëpp, tisbaar, takkusaan, timis gi yëpp fekk ko fa. Moom nag li'tikaaf moomu dafa am jamono, diir boo xam ne ku bëgg li'tikaaf lu mu néew néew mën nga koo def. Am tamit ay sart, am yu koy yàq, am yu tax mu wér. Yooyu yëpp danañ ci egsi. Suñu borom mi ngi wax ci alquran ne yoo xam naan fala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajid, nga xam ne baatu li'tikaaf ñëw na, mooy yéen a ngi li'tikaaf ci jàkka yi, kon na ngeen nag sori sori soxna yi ak yu ni mel. Waxaat bi waxaat sunu maam Ibrahima ak doomam ne ko an tahira baytiya li taifina wal aakifina war rukkai sujud, ni ngeen laabal sama kër gi ñeel képp ku ko bëgg a war, waaye nag képp ku ko bëgg a li'tikaaf. Li'tikaaf ci baat bi li mu firi ci arab rek mooy taqoo. Masante yow mi dem ca jàkka ja nekk fa, dañ naan li'tikaaf nga. Waaye nag li'tikaaf gii ñu wax dafa am ay atte yoo xam ne ngir mu gën a wér faaw la atte yooyu daje ca. Ba ca jiitu mooy ki koy def na yéene, ñaareel ba na ko boole ak koor, ñetteel ba na occupé wu ci ay jaamu Yàlla. Waaw, ginnaaw bi ñu la waxee ne li'tikaaf mooy jullit bi dem taqoo jàkka ja suba ak guddi, lum néew néew dañ naan lum néew néew na fa am bis ak guddi. Bis ak guddi cay ci misaal tey la dimanche ci misaal, nga jullee ci jàkka ji timis, toog fa ba subawaat ca timis, loolu lu mu gàtt gàtt loolu mënu cee ñàkk. Nga xam ne bis ak guddi mooy li ci gën a néew. Liñ ci gën a bëgg nag mooy def ko fukki fan, lu mu bon bon nga def ko fukki fan, lu mu néew néew nga def fukki fan, mën naa dem ba weer, mën naa dem ba weer.
Su ëppee weer it baax na, waaye nag liñ ci bëgg mooy mu doon 10 fan jëm weer. Bu ko ëppee weer baax na, waaye nag su boobaa dañ koy sib. Loolu mooy li'tikaaf, muy jaamu Yàlla gu bari tuyaaba lool sax, nit ñu baax ñëpp ko fonk moom li'tikaaf. Ndax buñ xoolee njariñ yi ci nekk rek, bu ko jaam bi jàngatee dana gis ne bokk na ci njariñ mooy taqoo jàkk ak li ci nekk ci tuyaaba, nga xam ne toog ci jàkk rek jublu penku teewlu rek ak jaam Yàlla la, toog rek teewlu googu. Ñaareel bi mooy da nga wane ne jox nga sa bopp sa borom, ndax ñu nga toog ci jàkk teewlu nekk ci jaam Yàlla, wacc sa yitte yépp ñu ngir ak jaam Yàlla, loolu tegtale na sa mbir yépp jébbal nga ko sa borom. Ñetteel ba mooy dana la musal ci yitte àdduna yi nga xam ne foo toll rek mi ngi ci sa xel di la tënk ba doo tala jaamu Yàlla, doo tala fàttaliku su borom. Niki noonu it dana la dimbale ci nga mën a am wéet goo xam ne danga ci sa xel dana ci mën a xalaat suñ màggaay suñu borom bi, waaye sa xel dana ci mën a waaru ci kéemtaani suñu borom yi ak yi ci aju. Muy njëriñ yu bari yoo xam ne mi ngi ci li'tikaaf, waaye di nga ci mën a tàggat sa bopp ci beru, te beru di lu am solo loo xam ne nit ñu baax ñëpp bokk na ci ponk yi gaa yu baax yi nga xam ne dañoo wax ne képp ku bëgg a egg suñu borom, ponk yoon yi ngay jaar da nga tàggat sa bopp ci beru, fexe ba mën a muñ nit ñi. Li'tikaaf moomu nag bokk na ci yi nga xam ne nit ki bu ko defee dana mën a tàggat boppam ci beru. Wax nañ ne sart yi bokk na ci yéene, mooy yéene fas yéene taqoo jàkk ji ngir jaamoo ko sa borom lu mu gàtt gàtt ab bis ak guddi. Ci misaal, tey nga ko commencé, bu timis jotee nga dugg ci jàkka ji ba fanaan fi ba subawaat ca timis nga doog a génn, lu mu néew néew benn bis. Boo ko defee 10 fan nag baax na, loolu moo gën. Moo tax ñu bëgg nit ki di ko def ci 10 fan yi koor gu mujj gi, ndax wax nañ ne sart yi ba ci yéene ba ci jiitu mooy koor, maanaam yéene, waaye ñaareel ba mooy woor, maanaam yow mi koy def da ngaa war a woor, taqoo ak koor. Moo tax ñu bëgg nga di ko def ci 10 fan yu mujj yi ci koor gi, nga xam ne lay fekk nga woor nga defaale ko benn yoon. Boo ko defee ci lu dul weeru koor baax na, waaye nag def ko ci 10 fani koor gi yu mujj yi moo gën, ndax li ñu waxoon ci ne 10 fan yu mujj yooyu Laylatul xadar ci la nekk, te ñu bëri dañ koy jeex ci bisi, mën naa am boo li'tikaafee tombe ak moom, te li si nekk ci tuyaaba xam ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy sartum ñaareel bi, mooy woor. Ñetteel bi mooy occuper sa bopp ci ay jaamu Yàlla, maanaam bis boo li'tikaafee ba noppi nag nga sëgg ci jaamu Yàlla yi. Te wax nañ ne la ca gën mooy zikkar, mooy tudd Yàlla, jàng alquran, julli ci Yonent bi sallam ak di naafila. Wax nañ ne jaamu Yàlla yooyu moo gën, moom lañ gën a fonk ci kuy lixtikaaf. Buñ sañoon ki lixtikaaf li muy gën a def mooy jàng alquran, yor kursam wird, ak naafile, ak tudd Yàlla, ak donte nag yeneen jaamu Yàlla yëpp mën na ko def, waaye li gën mooy mu gën a occupé wu ci lu mel noonu. Donte dañu may ki nekk ci jàkka ji lixtikaaf sax, donte day jàngale xam-xam yu ni mel, waaye su bëree dañ ko sib. Nga nekk ci jàkka ji lixtikaaf ba noppi di jàngale ak yu ni mel, waaye nag su bëree dañ ko sib. Ndax li tax ñu bëgg nga bàyyi yëpp mooy dañoo bëgg sa waxtu wépp nga def ci jàkka ji, nga jox ko sa borom. Muy kon loolu ñetti sart yooyu mënu cee ñàkk, mu yéene, taqo ak koor, ñetteel ba mooy nga gas sa bopp ci jaam Yàlla. Waaw, kon loolu mooy sart lixtikaaf. Mu des yi nga xam ne ñoo koy yàq. Nit ki bu xasee ba dugg ci lixtikaaf gi, moo xam 10 fan la bëgg a lixtikaaf wala 5 fan wala 3 fan, lu mu ci def baax na, waaye bu xasee ba dugg ci lixtikaaf gi nag dootul sañ a génn, ndax dañu wax ne mooy taqoo jàkk. Kon bokk na ci yee yàq lixtikaaf mooy génn ci lu dul jenn aajo, maanaam génn ci amoo soxla. Soxla yi tax nga génn moom it dañ koo tënk, maanaam tey daa am soxla yoo xam ne moo lay tax a mën a génn boo lixtikaafee. Soxla yooyu yan la? Mooy yow mi lixtikaaf may nañ la nga génn ngir aajo yi nit. Aajo yi nit bu ñu ko waxee mooy bu fekkee da ngaa génn di dem ca wanag wa wala yu ni mel, may nañ la ko nga génn jàkk ji dem ca wanag, boo noppee delluwaat ci jumaa ji fa nga lixtikaafi woon. Boo génnee ci lu dul benn yitte, lu mel da ngay génn di doxantu, su boobaa lixtikaaf gi yàqu na. Waaw, saa soo génnee ba sa ñaar tànk yi tege ci biti te amul yitte ju la tax a génn, lu mel ne nga génn di dem wanag wala yu mel ne nga génn di changer sa yére comme ñu di sangoo yu ni mel, su boobaa bu fekkee yii nii taxulaa génn, su boobaa sa lixtikaaf day yàqu. Moo tax sax ñu bëgg kii lixtikaaf, bu fekkee ne li muy lixtikaaf mën na 10 fan, mu lixtikaafee ci biir jumaa. Ndax bu fekkee ci jàkka nga lixtikaafe foo xam ne duñu fa julli ajuma, bisu ajuma bu jotee da ngaa war a dem julli ji ajuma, te boo génnee julli ji ajuma lixtikaaf gi day yàqu. Moo tax ñu ne la bu fekkee li ngay lixtikaaf mën na semaine, nga xam ne ajuma dana bokk ci biir bis yi ngay lixtikaaf, kon li gën mooy nga dem defe ko ci biir jumaa. Ndax boo ko defee ci jàkka, Ajjuma jot nga génn, sa li'tikaaf ga day yàqu. Waaw, li'tikaaf ga day yàqu. Ñaare ba it mooy day war ci yow nga fay ko bu fekkee da nga ko nësaroon. Waaw, ñetteel ba mooy ajjuma gi da lay war, maanaam yow ajjuma da laa war benn, ñaare bi te faaw nga génn julli ji, te boo génnee sa li'tikaaf gi dana yàqu, ñetteel bi da nga koy fay. Waaw, kon mooy lii mooy yi nga xam ne lu mat a ba xel la ci li'tikaaf. Bokk na ci yi koy yàq ba tey, jaxasoo ak sa soxna, lu mel ne def li'tikaaf ba noppi di jaxasoo sa soxna, loolu da koy yàq. Ni ko noonu lépp loo xam ne dafa jege jaxasoo, maanaam lépp loo xam ne dafa jege jaxasoo sa soxna, maanaam ay ni mel. Moo tax sax ñu ne la boo li'tikaafee, boo demee ca kër ga, na nga moytoo jàdd ca soxna yi, ndax mën nga faa dugg gis fa yeneen, wala mu yóbbu la ci yoo xam ne boo ko defee sa li'tikaaf yàqu. Bokk na ci yàq li'tikaaf ba tey, mandi, naan lu mandi, masalan tey li'tikaaf jëfandikoo luy tax a mandi, ba tey day yàq li'tikaaf. Ni ko noonu bokk na ci li yàq li'tikaaf li ñuy wax murtad, wala iyaasu billahi taala, loolu jëpp jëf ju baax jëpp lay yàq. Waxoon nañ ci njëlbeenu koor yàq bi ñuy wax faratay koor, faratay koor ak yi ko yàq. Wax nañ ne yi ko yàq bokk na ci ridda. Ridda mooy murtad, ku génn ci diina ji, Yàlla na suñu borom musal te musal ci bépp jullit. Loolu bu ko nit ki xasee ba def, jëpp jëf ju mu baax ju mu defoon yàqu na, bu ko fekkoon mu jàpp sax, njàpp ma day yàqu. Waxoon nañ ko ci njëlbeenu émission yi, kon Yàlla na suñu borom musal. Ak yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne day yàq li'tikaaf. Génn gi, bu fekkee ne nit ki daa génn nag moom, lu mel ne daa génn dem ca marché ba ba tey, te ay soxla it bopp moo ko fa yóbbu yoo xam ne mënut a ñàkk, na dem dox soxla bu noppi delluwaat ci famille li'tikaaf. Waaye bu ca dollee yeneen yitte nag yoo xam ne aajo woowu ko, su boobaa li'tikaaf ga day yàqu. Moo tax ñu bëgg kii li'tikaaf na duggaale ak ay yére yi mi soxla ci biir juma. Masalan tey dañu bëgg yow mi li'tikaaf nga bañ a sol benn yére, waaye nga yóbbaale beneen yére boo xam ne da nga ko yóbbaale ci biir jumaa ji wala biir jàkka ji ngay li'tikaaf yi, pour bu la ndog dawee nga mën a changé yi nga sol, sol yeneen. Kii li'tikaaf mën naa lekk ci biir jàkka ji, waaye nag na ko lekk ci ay teggin te bañ faa lekk loo xam ne day taqal jàkka ji wala dafay ruus wala yu ni mel. Waaw, ni ko noonu it sañ naa takk sëy ci biir jàkka ji, bu fekk moom mi bu fekkee dañ ko takkaloo sëy, wala mu takkal fasal boppam sëy, wala mu fasal ko keneen, mu fasal ko keneen. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa li'tikaaf lu mat 10 fan, te wax nañ ne moom lañ gën a bëgg, masalan tey 10 fani koor gu mujj gi ci nga tàmbalee li'tikaaf, liñ bëgg mooy nga li'tikaaf ba ca bis, ba bis, maanaam ba weeroo feeñ, nga fanaan ci jàkka ji, nga xam ne boo xëyee foofu ngay jaaree julli ji doog a dem sa kër. Waaye waxoon nañ ne la li gën a néew ci li'tikaaf mooy ak guddi ak bëccëg. Tey nit ki bu duggee tey, bu nit ki yéene woon a li'tikaaf benn fan, su duggee tey jii, bu subaa ca timis, bu jant ba sowee mu génn, baax na. Ni ko noonu tey nit ki bu li'tikaafoon 10 fan yu mujj yi, bañ dem ba ca bis bu mujj ba weeroo feeñ mu génn fanaan ci jàkka ji, ba tey li'tikaaf baax na. Waaye liñ bëgg mooy bu li'tikaaf gi jeexee mu fanaan ci jàkka ji ba xëy jaaree noonu dem julli ji nag, su boobaa doog a dem këram. Kon loolu mooy yi nga xam ne atte la yoo xam ne mi ngi ci li'tikaaf te mat a bàyyi xel lool. Li'tikaaf muy loo xam ne tiyaaba ci ne ju rëy moo ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, sax na ci Sahih Bukhari, sax ci Sahih Muslim, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, daana ko def ci 10 fan yu mujj, daana ko def, def na ko sax lu ëpp 10 fan ak yu ni mel. Moom li'tikaaf muy jaam Yàlla gu am doole nag, goo xam ne wax naa ne ñu baax ñëpp lañ ko fonk. Suñ gox bi, mel na ne nit ñi des réere nañ atte, maanaam dayob li'tikaaf, waaye teewut ba tey da nga gis ay benn benn yoo xam ne fonk nañ ko trop. Bokk na ci ñi ko fonkoon nga xam ne xam nañ leen ci bu baax, ku ci mel ni Sëñ Murtala Sëñ Tuubaa, wax nañ ne ku fonkoon li'tikaaf la, waaw, ku fonkoon li'tikaaf la. Kon jullit yi, bépp jullit boo xam ne bëgg nga lu baax te sakku yiw ñor na la, góorgóorlu ci 10 fan yu mujj yi nga fexe ba li'tikaaf ci. Lu mu gàtt gàtt sax, donte benn bis la, nga ne tey jii bu ma jullee timis, dama fas yéene li'tikaaf ba subawaat. Nga xam ne nag, ci misaal, nga ne fas yéene naa li'tikaaf donte benn fan la, nga xam ne tey jii boo jullee timis nga koy tàmbali ne dem ca jàkka ja, fexe timis, bu timis jot nga dugg ca jàkka ja, jullee fa timis, fanaan fa, xëy yendu fa ba timis. Boo jullee timis ba noppi génn, boo ko defee lu mu néew néew, def nga sunna si, roy nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko mënee def 2 fan, 3 fan, 4 fan nag, mi ngi mel ne sa kem kàttan ba tey lu baax la. Waaye lu mu bon bon def ko benn yoon sa dund ngir roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa baax, ndax dañuy wax ne sunna bëri na, sunna yi bëri na trop, waaye Fexe ba luñ ne la Yonent bi daana ko def, sunna la, nga def ko, donte benn yoon nga ko def sa dund sax baax na. Li'tikaaf kon mi ngi nii, nañ fexe ba kenn ku nekk ci ñun nga tàmbali ko, góorgóorlu ci, jéem cee tàggat sa bopp, donte benn fan nga koy def ci koor gi baax na. Boo tënkoo ci koor gi ba mënoo koo def te am yaatu ci yeneen bis yu dul koor gi ba tey mën nga koo def, ndax wax nañ ne, wax naa ci biir waxtaan wi ne du jaamu Yàlla goo xam ne force ci koor gi nga koy def, waaye dañ naan la rek force wala munta ñàkk boo koy def nga woor. Kon mbokk yi, ci gàttal loolu mooy li nga xam ne moom mooy li'tikaaf ak i atteem. Ñu tënkaat ko rek, mooy dañuy wax ne li'tikaaf mooy ab jullit bu dem taqoo jàkka ja, fas yéene cee jaamu boroomam. Sart nañ ci kii li'tikaaf mu yéene jaam, mu yéene. Ndax wax nañ ne jëpp jëf ju baax ju nit ki def bu amul yéene, suñu Borom du ko nangu. Ñaareel ba mooy na taqoo woor. Ñetteel ba mooy na ga boppam ci ay jaamu Yàlla. Wax nañ ne ku li'tikaaf du sañ a génn, bu génnee jàkka ji ci lu dul yitte ju far, li'tikaaf ga day yàqu. Yitte ju far nag mooy lu mel ne aajo doomu aadama. Aajo doomu aadama bu ñu ko waxee mooy comme ku bëgg a dem ca wana wa, wala ku bëgg a yee sangu wala yu ni mel. Su boobaa loolu may nañ ko ko. Wax nañ ne it nit bu newoon ci li'tikaaf, kenn ci ñaari waajuram génn àdduna, mën naa génn ngir dëfal ka ca des. Waaye bu fekkoon ñaari waajuram yëpp génnandoo àdduna, su boobaa dootu génn di dem ci li'tikaaf. Waaw, su boobaa dootu génn. Kon su génnee ci lu dul jenn yitte, wala sax yitte ji jeex na mu continuer nekk ci génn ga, su boobaa li'tikaaf ga day yàqu. Nekk noonu jigéen mën naa li'tikaaf. Waaw, jigéen mën naa li'tikaaf, waaye na bàyyi xel ne moom su li'tikaafee ba ca biir mu gis règle, su boobaa li'tikaaf ga day yàqu. Su boobaa day génn jàkka ji, moom jigéen ki. Waaw, su ko defee wax nañ ne li gën a néew ci li ñuy li'tikaaf mooy benn bis, te benn bis bu ñu ko waxee mooy guddi ak bëccëgam, ak guddi ak bëccëgam. Tey la, tey masalan tey la altine, suba la talaata, altine bi timis jotee dugg nga fanaan ci jàkka ji ba suba, nga nekkaat fa ba ñu julli timis nga doog génn. Nga xam ne lu mu bon bon def nga fa guddi ak bëccëg. Nga xam ne moom loolu mooy wax nañu lañ ca gën a bëgg nag, lu mu néew néew mooy na nga def 10 fan. Dañu wax ne li ngay def lu mu néew néew na mat 10 fan, waaye lu mu bëri bëri bu mu weesu weer. Waaw, yooyu yëpp lu mu bëri bëri bu mu weesu weer, waaye boo weesoo weer baax na, su gënee néew 10 fan ba tey baax na. Wax nañ ne li gën mooy nga def ko ci 10 fan yi koor gi mujj gi, ndax comme da ngay woor te 10 fan yu mujj da lay fekk ci koor, boo ko defee mu gën la noppal benn yoon. Te 10 fan yu mujj yi wax nañ ne Laylatul Qadar ma ngi ca, soo li'tikaafaale di jaamuwaale Yàlla, te Laylatul Qadar dañu bëgg ko bu tombee guddi, boo tombee moom dundal ko, bu la fekkee nga li'tikaaf di dundal guddi, mën naa am nga dajawaale ak Laylatul Qadar. Kon ci gàttal daal mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon attey li'tikaaf. Di ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla ñu defal tawfiix ba ñun ñëpp ñu mën koo def, te def ko ci na mu gëne. Yàlla suñu Borom defal ñu ci tawfiix, nangul ñu suñu jaam Yàlla ci koor gi. Képp koo xam ne it Yàlla suñu Borom nattoo na la ak tënku ba mënoo koo def ci weer, Yàlla suñu Borom defal tawfiix ci yeneen waxtu nga mën a def li'tikaaf, te Yàlla suñu Borom defal la li'tikaaf guñ nangu. Ñu ngi daaneel fi kàddu yi di wax: in uridu illa al-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.